Asalaamualeykum, asalaamualeykum waa Sicap, asalaamualeykum waa Liberté 4. Aouzu bi kalimatillahi taamati min kulli min sharri ma xalaqa. Gannaaw bu ñu jullee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaari waajur yi. Ku nekk xam na ko, muy El Hadj Madické Niang ak Adja Khoudia Lo Gueye di sama sëriñ. Maa ngi nuyu chef de quartier bi, Père Samba Fall, di ko jox wàccuwaayam bu baax fii ci Liberté 4. Maa ngi nuyu imam Diallo, di imam fii ci Liberté 4. Moo pare ci loolu, maa ngi nuyu sama ministre bu ñaawul bi. Man léegi waxatuma ministre, futur maire laay wax. Maa ngi nuyu futur maire. Waaw, di nuyu madame Sonko, di nuyu Cheikh Ndiaye ak ñëpp ñu fi ñëw, di leen ziar bu baax. Xam nga tey la moom si gën a neex, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa fubalee, fii laa jëlee ndam, fii nan ma xamee. Amuma dara lu waa Liberté 4. Donc madame la ministre, dama lay dénkaat waa Liberté 4. Ay nitu jom ñoo fi dëkk, ay nitu valeur ñoo fi dëkk, nit ñu gëm seen bopp. Ndaw yi ngay gis nii ñëpp, maa ngi leen dénkaat bu baax a baax. Xam nga man la moo tax ma sawar àndal ak madame la ministre. Dëgg neexul, gis naa fi ku ne, xool naa fi ku ne, xam naa ku ne, mais xam naa ne moo jara àndal. Parce que éducation bi ñu bëgg, santé bi ñu bëgg, Sicap de référence bi ñu bëgg mu ñëwaat fii ci Sicap, moom moo ko mën a indi si barke Cheikh Ahmadou Bamba. Man duma àndantu, man duma àndantu mukk. Nit ku baax a ngi, nit ku gëm liggéey, nit ku conviction moo nekk nii. Bëgg naa ngeen jàppale ko. Gannaaw d'abord ba leen jàppale Diouf Sarr mu jël mairie Dakar, fa lay tàmbalee ngeen jàppale ko moom, jox ko caabi mairie bi, ni jàppale ko, ànd ak moom liggéey. Xam naa ne moom mën ci ndaw yi, moom mën ci jigéen ñi, moom mën ci ñëpp. Donc madame le ministre, bon, man dama lay remercier, damay sawar di ñëw fii di ànd ak yow. Wax naa la ko plusieurs raisons, parce que d'abord sama sœur nga. Kii nit mënu ko xam tànk nekkoo ak moom. Nitu diine ngi, jigéen bu jàmbaare ngi, bañkat ngi. Donc maa ngi ñaan nit ñëpp ñu fi nekk, gannaaw boobu leen sante, gërëm leen bu baax ngeen.
Asalaamaaleykum waa Liberté 4, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant sunu boroom, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa baatin bi fi wàcc tey, sunu xel bu dalul woon sax dina dal, ndax am na loo xam ne Yàlla rek moo la ko mën a may gannaaw buñ ko sababloo ba pare, te sunu boroom may nañu ko. Kon ñi ngi sant bu baax. May wax ne kontaan naa ci suñu jotaayu tey bii bu baax a baax, ndax du fii rek lañu daje. Fii ci Liberté 4 ñu nekk ci terrain bi, suñu daje bii mboo ndar képp ci suba ak léegi li ñu doon liggéey, ndax ci suba lañu génn ñëw biir Liberté 4, dugg kër ak kër, waxtaan ak nit ñi. Bi ñu demee ci kër yi, ñenn ñi nee nañ ñu ñun dafa mel ni bokkuñu ci gox bi, ndax lu ñuy def rek dañu ciy faral di fàtte. Ñenn ñi nañu yéen seen taxawaay ak seen liggéey, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom li ngeen di wut mu gën ci yéen te ngeen am ko. Ñenn ñi wañ ñu yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci listu Benno Bokk Yaakaaru Sicap Liberté, ci mu mën a féete waajur yi fi ñu mënul féete seen bopp ci njaboot gi. Kon loolu yëpp ci suba ba léegi bu ñu nekkee di ko dox, di ko wax ci biir kër yi, ba tey ci ngoon ñu ñëw ñun ñëpp tase, ñun ñi nga xam ne dañu bokk liggéey bi, séq ko, ànd ceeg dëkkandoor yi, ànd ceeg mbokk yi, Ànd ceeg sympathisants yi, dama naan leen gàcce ngaalaama yéen waa Liberté 4. May wax nag ne campagne bi des na, ndax le 21, àjjuma 21 janvier la campagne bi di jeex. Waaye laata loolu di yegsi, lii nga xam ne tàmbali nañ ko yàgg na, mais tey surtout kër yi ñu dugg yépp, kër yi ñu duggul moo ëpp. Na responsable yépp tasaat ci biir kër yi, dem seeti njaboot yi, waxtaan ak ñoom, ndax programme bi ñu am programme la dëgg la, Benno Bokk Yaakaar moo ko ŋànk, Benno Bokk Yaakaar moo ko jagleel njaboot gi, mais na ngeen xam ne programme bi pour yéen waa Liberté 4. Li ci ne baax na ci xale yi, li ci ne baax na ci tuut tànk yi, li ci ne baax na ci jigéen ñi, li ci ne baax na ci mag ñi, baax na ci sport bi, baax na ci culture bi. Ma bëgg nag ma fas yéene nouer contrat ak waa Liberté 4, ndax jàpp naa ne Liberté 4 bokk na ci xolu commune bi. Sicap Liberté, bu fekkee ne am nga Liberté 6, am Liberté 6 extension, am Liberté 4, bu ma yeboo ne commune bi da nga koy daal di gàbb rek dem ak moom. Njaboot yaa ngi ci biir kër yi, xale yaa ngi ci biir kër yi. May laaj waa Liberté 4 ndax seen xel dal na ci dénk ma seeni njaboot. Yéen waa Liberté 4, ndax seen xel dal na ci dénk ma tuut tànk yi? Na ngeen xam ne njaboot yi ci biir kër yi yëpp sama ay njaboot lañ, ndax bi ma tàmbalee campagne ba léegi amul fenn fu ma dul jaar te xale yi topp ñu ma. Xam leen ne xale yi laa fas yéene liggéeyal. Xale yi ñooy sama yitte, xale yi mooy yitteewu Benno Bokk Yaakaar, xale yi mooy yitteewu le ministre Ablaye Diouf Sarr. Dénk leen ñu njaboot gi, danañ def ci njaboot gi loolu ñu bëgg def nag, ndax fii moom wax ji du fi gudd, dafa ferankulaay ba pare. Li may bëgg wax rek, benn misaal laay bëgg wax ci ne Liberté 4 moom dugg na marron beige ba pare. Xam nga sànq bi Mohamed Niang di way sëñ Saliou, sama yaram dafa yëngatu, ndax Sénégal soxlawuñu référence, royukaay dañ ko soxlawul, am nañ ko fii ba mu mat sëkk. Royukaay yooyu ñu am nag, dañ leen fas yéene mandargal fii ci biir commune Sicap Liberté. Kilifa yi fi ne bëri na, notable yi fi ne bëri na, li ñu def ci réew mi ak seen taxawaay bëri na, te ñooñu dañ leen fas yéene màggal, fas yéene leen sargal, fas yéene leen jox la jeunesse comme référence. Ma ciy jukki kenn rek, ndax bëri nañ tubaar fakàlla, macha Allah. Quartier bu ñu dem rek ñi ngi defar répertoire bi, ndax Sicap Liberté jàpp naa ne soxlawul ñuy wàlliyaan fenn. Cette commune de référence bi ñu bëgg def, dinañ ko def, te suñu doom yi dinañ xam ne ay jàmbaar ñoo jóge biir Sicap Liberté. Waaye lii mandargaal ne fii elle est marron beige, la commune, le quartier est marron beige. Waxuma responsable yi ak seen taxawaay, parce que lim nañ sànq membre yi nekk ci coalition bi yépp, kenn ku nekk taxawaayam. Lim nañ Parti socialiste, lim nañ AFP, lim nañ APR, lim nañ LDR Yeesal, lim nañu Réew mi, lim nañu PD, PVD, lim nañu mboolem Sicap citoyenne, mouvement yi, association yi bokk ci coalition bi yépp, lim nañ leen. Waaye dañu am gan gu am solo, gan goo xam ne papam dafa dëkk ci dëkk bi, nekk notable ci dëkk bi, def fi lu kenn deful, muy sama rakk nag, ndax ñoo bokk pap, maître Madické Niang. Ñëpp xam nañ taxawaayam fii ci biir Liberté 4. Kon bu Pape Alé Niang ñëwee ànd ak ñun ci xeex bi, nekk le président de la jeunesse de Liberté 4, Dama naan la ñëw nga fi nga war a ñëw, te boo ñëwee xam naa ne fii dañ koy toj rajax. Fii moom toj nañ ko ba pare. Te bu ngeen seetloo, xool leen équipe bi fi ne, xool leen ji nga xam ne koo ci xool rek gis ne Liberté 4 la dëkk. Ndax dañuy faral di wax naan nit ñi dañ leen di jëlee feneen. Ñun soxlawuñu jëlee nit ñi feneen. Nit ñi ñoo gis lu leen doy, nit ñi ñoo xam ci lu baax ci ñoom, nit ñi ñoo yëg ci seen xol, ndax li ñuy wax dañ koy jëlee suñu xol muy dugg seen biir xol. Yéen a jël Benno Bokk Yaakaar def ko seen biir xol yi, di ngeen xam ne ñoo leen gën a bëgg. Te balaa ngeen koy xam, au soir du 23 janvier, ngeen xam ne mbir mi ay bëggante la, ay bëggante la, ay bëggante la, ay bëggante la. Vive Liberté 4, vive Benno Bokk Yaakaar. Rendez-vous au soir du 23 janvier, Dakar sera marron beige. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërë ngeen jëf.